Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, ñu julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ba ma leen tàggooyee sànq ci timis, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk takkoo ragal Yàlla, waaye ñu jàpp ci téere Yàlla bi subhanahu wa taala, ñu jàpp ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu wér. Lépp lu ñuy def, ñu roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko saxaaba yi jëfee ci moom. Maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk muñ ak bëggante ak diglante lu baax ak terente lu bon ak ñaanalante. Maa ngi ñaanal waa dëkk bi fii ak waa jàkka ji ak sama mbokki jullit ñi. Yal na leen Yàlla def nitu aljanna. Incha Allah, suba damay voyager. Boo leen jullee, soo leen di ñaanal seen bopp, bu leen ma fàtte, duma leen fàtte, incha Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "As-safar qit'atun min al azab." Mu ne voyage benn dog-dog la ci mbugal. Moo tax boo fa ñaanee Yàlla, Yàlla dina la nangul sa ñaan, bu fekkee voyage bi ngay dem ci lu dagan la. Ndax tamit nit ki doo jóg rek def ñaawteef nga jàpp ne danga ciy am tiyaaba. Déedéet, nit da ngay am sellal jaamu Yàlla, nga am fas yéene fu la dee bi fekk yaa ngi am sellal bu wér ci sa xol ne da ngay jaamu Borom bi subhanahu wa taala ci lu wér. Léegi ci diine bi, fi may tënkee mooy maa ngi ñaan sama bopp, di leen ñaan, lépp loo xam ne dañ koy pratiquer ci diine bi, nañ ci am royuwaay, delluwaay ci téere Yàlla bi ak sunna si yonente bi, naka la ko saxaaba yi defee. Comme léegi wute yi dafa bari, yow boo buggee am lu leer, nga gis benn façon jaamu Yàlla boo xamul woon, fexeel ba laajte bii ndax yonent bi moo ko diglee, Alxuraan moo ko diglee. Bu ñu nee waaw, nga ne ko ndax saxaaba yi jëfee nañ ko? Waaw. Ndax ngir yi ñeent ñoom ñëpp jëfee nañ ko? Waaw. Su boobaa nga daal di koy jëfee yooyu tamit, nga soog a dellu nag ci suuf. Foofu mooy cëslaay diine bi. Première kuréel ak deuxième ak troisième bi, yonent bi ñoom la tàgg. Kon ñoom, ci ñoom la ñu war a njëkk a dem, soog a wàcc ci suuf. Du ñu tàmbalee ci suuf dem, diine bi ci kaw la jóge wàcc ci ñoom. Kon li laa amoon li may dénk sama bopp, di dénk sama mbokk jullit, te di leen ñaan ngeen jéggal ma yéen ñëpp, baal naa ñëpp. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasiran. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.